Démb lañ ko jàpp ak moto ak huit saagu jigéen, saag yu jigéen yu baree bari, saag yu rafet sax. Waaw.
Am na yu nekkoon lu nekkoon ci saag.
Waaw, saag bu ci ne am na lu ci newoon.
Ah, mooy ñi yor scooter yi romb la këf ko.
Këf ko, waaw.
Nga topp leen ñu génneel la ngànnaay.
Waaw, am na ci ponkal mu nekkoon Point E nag, benn boy baa ngi mi ngi nii sax. Waa Point E jàpp nañ ko, section de recherche bu Point E, commissariat ba. Booy gisoo ko nii, mi ngi foofu. Instant bi mi ngi Point E. Ñuy félicité waa BER bu Point E. Xam nga brigade commissariat bu ne day am BER.
BER mooy lan?
BER mooy brigade xaw ma lan.
Ah, ci seen kii daal la, seen i appellation.
Waaw, section mooy section de recherche rek. Commissariat boo dem am na. Léegi dafa nekk leneen. Téye kaamil bi ni su yoroon almet sax da koy taal, wax wax yi garaaw yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñu def ne woon Mauritanie la koy waxee, ndeke Sénégal gi la nekkoon di ko wax. Ba gendarme yi doon ko wër. War for nañ ci wéyu boy que ni wër nañ ko ba fekk ko maris jàpp ko. Waa brigade de recherche bu Faidherbe ñoo ko jàpp. Voilà, jamono ji ku fa dem dina la ci wax lu leer a leer a leer leer a leer. Ngal dàq ko mu ñibbi. Li may wax nii lu leer laa ci am. Ginnaaw damaa wéex dunk ko nag, moo tax may mën a yem foofu rek. Li ci des xam naa ni Mame Matar Gueye na ko leeral.
Ban télé la? Du suñu bos moom.
Waaw, du sunu bos. Su doon sunu bos kay du xajuñu fi. Loolu suñ ko defoon Mame Matar Gueye, heure bi ñëpp ak ñi mbamb booba, télé yeeg rajo yeeg journaux yi, boobu internet baa ngi toj. TFM su defoon loolu tey.
Ah, yow xanaa amoon numéro Mame Makhtar Gueye, loolu xalaas la nga woo ko waxtaan ak moom mu mën ñu cee wax
En tout cas daal, même information bii ma lay wax ci naaru Mauritanie boobu, woon naa ko ba informé ko et tout. Mais man tam woo naa ko, laaj ko ni ko sa émission sàngam doon naa ko seetaan, lu tax ñu dagg ko, arrêté ko, te wàllum góor jigéen ñi ci leen doon wax, ci ngeen doon wax.
Mu ne lan?
Ngeen tàmbali ko. Ah, wax nañ ci lañ ko war a, c'est que moom lañ ca war a wax, moom laa bëgg mu wax ko.
Ah, mais moom wax na la.
Ginnaaw Moom wax na ma, mais moom moo ko dund. Moom mi ko dund nag, wax dëgg Yàlla, tey dénoncé yu mel noonu, di commencé émission bu toll noonu, Sénégalais yëpp jaaxle jommi ci wàllum góor jigéen ñi, nga ciy def émission, émission ba ñu tàmbali ko, dagg ko, dàq la. Dañ koo dagg, dàq ko. Nit ñi nag ñi ngi ko commencé ngun ngunee ci suuf, mais jógagul kaw. Su doon TFM la kon heure bii sawaay mooy loolu. Xibaar yooyu laa la doon indi. Xam nga yaa naan ma ndooy loo indaale.
Nañ dem ci xalaas bi njëkk baan.
Xalaas bi njëkk kii nag moom Amadou Gueye Samba la tudd. Dafa fekk
Am na ko ma woo démb ne ma jox ma numéro Ndoye Bane, dañoo bëggoon a xam ndax ci ni dee ci gaal gi suñ jom da cee bokk. Ma ne ko baadu Bane day embarqué te yëguñu ko.
Non, c'est que man soo ma laajee ni ma ndax sama doom tuddee bokk, nga ni ma sama doom nii la tudd, man am na ñoo xam dama leen di woo.
Laaj leen.
Laaj leen ni leen ndax kii bokk na ci rescapé yi. Su ne nekkul ca rescapé ya, man ko ah jox tur bi moo jox kat nekkul ca rescapé yee nga xam ne ñu ngi ci loxoy police. Foofu laa yem, du ma ne la dee na, du ma ne la mi ngi dund.
Kon baax na. Ay ci Amadou
Amadou Gueye Samba dafa fekk maire buy jaay def opération tabaski. Mu dóor ko ay xar dem.
Tabaski gi weesu.
Waaw. Élément bi nag yàgg na ak ñun. Biñ ko naree teg da ci amoon ay intervention. Ñu ni ko ñun xamuñu waa ji, xamuñu maire bi. Su fekkee nangu ngaa fay maire bi, ah ñu téye ko bañ koo fay. Mu joxoon maire bi la 17 ni ko ci la koy fay. Ñu téye ko parce que su fekkee da koy fay jarul bi jàllale. Dañ lay woo ne la jël sa version. Waa ji nangul def version. Mais après dañoo dem ba ci kanam, le fait que ñu téye ko ca boppam, waa ji dem ni maire bi waa xalaas samay booy lañu, dama leen a fay, duñ ko teg.
Waa xalaas yan?
Ñun ñii.
Ñun ñii di wax nii.
Waaw, loolu la wax. Te xam nga ñun loolu la ñuy bañ.
Moom kan la fay?
Moom laa koy laaj. Moo tax tey ci élément bi
Ñett de kenn fi encaissé bu waatee ne encaissé wu rek de kenn jëlul.
Dëgg la de, man maa fi Maa fi encaissé.
Ñun ñett. Kenn fi encaissé.
Dégg nga.
Wax dëgg Yàlla.
Dégg nga léegi nag, waaw, non, c'est que waaw, su fekkee fay nañu dina jàll parce que ñun moom wax dëgg Yàlla liñ Voilà, waaw, xam ne perte na xaalisam parce que wax dëgg Yàlla ñun dañ ci doon xool rek 1 million et quelque nga fekk maire boo xam ne maire bi ne moom dafa asma, yore garabam di naan, nga fekk foofu muy jël ay xaram ak yóbbu, te waa ji day jaabante fu ne di ut ay intervention.
Waaw, kon perte na xaalisam.
Même bi ñuy monter élément bi, yaa ngi dégg. Njaay mii fi ngi fekkee nit ñaa ngi woote di intervenir pour élément bi bañ a teg, ñu ni bañ koo teg. Passe-partout ni ko mënuñu koo bañ a teg parce que dañuy setal suñu der.
Kon kay waa ji du ñun la jox, kon ñi intervenir ñooñu lay jox.
Déglu ko.
Ayca.
Yéen daal photo bii damaa bëgg ngeen dimbali ma, damay alerter. Moom mii moo jëloon sama xar yi depuis tabaski ba léegi, lànk bañ maa fay daw. Gisuma ko, dégguma ko, porté naa ko plainte gendarmerie, gendarmerie woo ko mu ni wuy sa wal lànk. Ma porté plainte tribunal ba tey dégguma dara. Moom daal mi ngi nii, xàmme leen kanamam gi bu baax. Buy présenté wu ci yow di def client, mi ngi yóbbu samay 1 million 700 la yóbbu.
Dama koo jox samay xar, joxaale ko samay xaritu dëkkandoo bi ma àndal. Tabaski ba léegi mi ngi may dawloo, yàq na sama liggéey yépp. Maa ngi nii di jigéen juy daan doole rek di taqalaat fi mu nekk ni fukki dërëm yoruma ko, te moom mi ngi ci jàmmam, foo ko fekk mi ngi en ligne di dund dundam. Gendarmerie mënuñu koo jot. Ah, ci liñ ma wax nee nañu mënuñu koo jot, gisuñu fu mu nekk. Man daal maa ngi alerter nit ñi pour bañ li ma dal dal leen beneen yoon. Man nag duma ko bàyyi, bu jotee sama audio bi ak photo bi fu mu ko mënti gis na xam ne day metti rek ma yéeg wàcc ba xaalis bi jeex, waaye bu sama bakkan bi rotul bu neexee Yàlla duma ko bàyyi, dina ma fay sama xaalis. Yéen samay mbokki Sénégal nag laay alerter, ndax ni mu ma ko defee mën na koo defee ku ne, ndax moom buy présenté wu ci yow day sañ sa ba mel ni biram njoor ak janjam, yor oto bu tooy xepp kilib. Oto yi mu yor nag benn luñ ko ci mité, oto yëpp ay venant la, benn mité wuñ ko ci. Suy présenté wu ci yow dala naan Mouhamed Dem laa tudd. Noonu la ma naxe ba jël sama xar yi yóbbu tabaski ba tey maa ngi nii toog di ko topp. Dem naa kër jabaram, jabar ji ba ma jaabantee këram xam naa da ko wax, gisuma dégguma, ba jabar ji sonne dana ma damaa divorcé ak moom, te man leer na ma ne divorce amu fa. Jabar ji nag moom xam naa daa bëgg ñu noppal ko, comme fa laa koy wëre foofu rek laa xam. Mu ne moom léegi dëkkatul foofu, dafa divorcé ak waaj, waaye am naa ressource yoo xam ne nee nañ ma divorcé wuñu. Man nag loolee li ma bëgg rek ngeen bàyyi ko xel pour bu présenté woo ci yéen, triant la. Booy jàpp triant jàpp ko, booy jàpp sàcc jàpp ko, booy jàpp ko jubadi jàpp ko, booy jàpp ko néeg ni docteur jàpp ko. Ndax man jigéen juy daan doole ba muy jël sama xar yi mi ngi taw, ma toog yor sama boîte garabu asma nga la, waaye kooku bu ma doolewul bu ma wàññi. Te sax nag ab góor Yàlla booy triant boog demal ca sa moromi góor Yàlla, bàyyi yaay falee taqalaatu àdduna. Sama àq ji ma gàddu ma ko baal ba yemal xiyam. Ku ko gis na ma ko xàmmee, dimbali ma mu soxla sama xaalis bi, soxla naa ko, itte woon naa ko, maa ngi nii war a fay banque, yoratuma lu ma lekk, yoratuma naan. Mouhamed Dem lay présenté, waaye Amadou Gueye Samba la tudd. Dégg naa nag papaam a ngi dëkk Ridis. Pare naa pour wëri papaam fu mu nekk rek, information suba ba ngoon wëri information. Bu jotee sama audio na ñëw fay sama xaalis, mooy jàmmam. Bu ma jàpp ne boobu ba léegi ëpp jaay na ma doole wala ëpp na ma doole, lu mu ma ëpp ëpp doole Yàllaa ko ëpp doole. Triant bu mag a ngi, te buy ñëw day ne taalibe seex la, yére bu weex tàll lay sol, yore kurusam, yor kaamil, dóor loxo ca kaamil ba. Xam nga ne taalibe seex du def lii, ki day mbubboo taalibe seex. Taalibe seex yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, am na ñu leen di mbubboo ñu doy waar ñu nekk ci dëkk bi. Ngeen baal ma àq nag, ndax xol laay waxee ak jaaxle ak bëgg a jot sama xaalis bi mu yóbbu. Waaw, ku baax. Waaw, xam nga boobu nag man njaayam xar mi sonal na ma, ma nekk ci daral bi am boobu sama asma bi daaneel na ma. Moom bi mu présenté woo ba ni muy dem, man Mouhamed Dem la ma wax. Bi mu ma joxee photocopie bi it xooluma ko, maa ngi lem rek dugal sama pochette. Ci la benn paa bu may jaayandool xar xool action yi, mu jaaxal ko, mu ñëw ni ma sama jarbaat, mu ne ma naam, yow dangaa xar yi da nga koo jaral jeexal wala nu mu demee? Ma ne ko ah, man de jaralu ma, ñëpp a ngi may ñee defe ne damaa jaral de, waane jaralu ma, kii de dañ ko booleeg man daale. Mu ne ma sama jarbaat def nga erreur de. Ma ne ko waaye bindal na ma reconnaissance de. Mu ne ma andi ma xool. Moom moo ma sof, moom moo ma woon sax tur bi. Bi ma xoolee takk ay veeram daal ni ma sama jarbaat, yow Mouhamed Dem nga ma wax, kii Amadou Gueye Samba. Ma ne ko nga ne ma lan? Mu ne ma gaawal woo ko. Boobu xam naa ne waa ji eggagul sax kaas ba. Ma woo ko, mu ne ma waa benn la, Mouhamed Dem mooy Amadou Gueye Samba. Ma ne ko déet. Ah, sama xel ñaaw ko, waaye ba tey ma noppi rek. Man bi mu ñëwee ba fay suwul nag ci laa doo ko xam ne daal moom comme moom triant la woon buy présenté wu daal du nangoo wax loolu. Moom daal bu dee triant it xam na man daal xaw ma fa ban façon triant la daal, ndax dawul benn appel. Ku ko woo mu jël, ku ko woo mu jël. Man boo ko wooyee gendarmerie mu lànk bañ a wuy si. Nii la gendarmerie defee haut parleur, woo ko mu lànk ni leen ñëwuma ci sama kanam. Boo ba léegi téeméeri appel kay gendarmerie bu ñu koy def haut parleur la ñuy def. Man nag xaw ma daal, man daal Yàlla xam daal, am na yoo xam ne daal lépp kenn mënu koo leeral, ndax man gendarmerie moom ñemewu ma leen, waaye daal mi ngi noonu daal.
Dégg nga Njaay, ñu bari ñu fiy jaar, ñu li leen métti mooy dañuy porter plainte, nit yore leen dara ñu porter plainte, après du mujj fenn fenn fenn. Maire bi affaire à suivre la, parce que des na yeneen yu yoo xam ne wax na ko, ak yeneen yoo xam ne séq na ko waa joojee. Su fekkee waa ji tamit ñu ngi koy jox rendez-vous
Xam nga généralement plainte yu bëri li tax pour mujj fenn day compliqué mooy da dul ami preuve. Abaa jël sama 10,000. Waneel këyit wuy wane ne Abaa jël sa 10,000.
Waa ji def na fa décharge, bàyyi na fa décharge ci turam xaw ma ak.
Est-ce que décharge am na valeur juridique?
Ah.
Est-ce que nag laa wax, est-ce que.
Décharge bu am signature ak numéro carte d'identité ak photocopie carte d'identité.
Est-ce que du am photo individuelle?
Ba pare Ndiaye, boo yóbbu nit ci yoon di ko porter plainte, da nga naan maa ngi koy woo nangootuma wuyu ak yooyu, mais ku la amee nga koy woo mu lay wuyu, kooku boo ko yóbbu ci yoon danaan pourtant bu sànq rek waxtaan naag moom, nee naa ko dama dama may ba ginnaaw suuf.
Waaw, le fait que mu ne Mu ne waa xalaat samay booy lañ koy.
Lu tax Amadou xaw ma nan, lu tax Amadou Samba nan Tamba, Amadou Gueye Samba.
Waaw.
Loolu lu ko jotaleeg Mouhamed? Tur yi bokkuñu de.
Amadou déedéet, bi gën a garaaw kay laa lay indil. Natt ba ca Sandaga.
Sandaga gi.
Waaw.
Sandaga gii ñu toj.
Déglu.
Daf ma daan jaay prêt à porter. Man ma dem ba dugg man tamit di def sama business su bopp. Ma ñëw ñuy waxtaan, ma ne ko: "Ah, man de business bi dama cee bëgg a dugg léegi di def commerce affaire yooyu." Mu ne ma: "Waa, commerce de baax na, waaye bala cee dugg nag da ngay bokk ci ay tontine yu baax, ndax tontine moo lay jàllale." Ma ne ko: "Ah, man de tontine dama ko xamul. Fii de am na fi tontine boo xam ne 10 millions la, commerçant yi nattu Chine lañ ko tudde, ku ko teggi da ngay dem Chine jëndi bagage." Ma ne ko: "Boobu de dafa dis ci man, duma ko àttan." Mu ne ma: "Am na fi boo xam ne de 5 millions la tamit, ku ko teggi tamit baax na." Ma ne ko: "5 millions tamit day diis." Mu ne ma: "Soo bëggee mën naa laa boot, soo teggee am 2 millions 500, ma am 2 millions 500." Ma ne ko: "Waa, d'accord, amul benn problème." Ma bokk ñuy natt. Léegi dama bëgg nga woon ma ki yor natt bi, ma dem mu bind ma. Mu ne ma: "Kooku de boo demee du la bind ndax xamu la, man la xam, man ngay ñëw ci man ma boot la." Comme si rek dama naan ko man maa bokk loxo bi, du xam ba xam daa fa am ku ma boot. Man ma gëm ne li ma wax nii nitu dëgg la, daal di koy jox. Ñu commencé natt, commencé natt noonu, commencé natt ba natt bi dawal un an. Un an, ma ne ko: "Kañ lañu teggil?" Mu ne ma moom kay nee na léegi dañu teggil. Ñu continuer dawal di dawal ba natt bi am ay 2 ans. Ma ne ko: "Kañ lañu teggi?" Mu ne ma: "Waaji de nee na ma weer bi di ñëw bu ci topp am na ko muy teggil, waaye dina la ñaan teggil la." Ma ne ko: "Kon baax na, amul benn problème." Fekk na d'habitude natt bi bu desaan 3 jours du ma may jàmm, mu ngi may woo, mu ngi may message, mu ngi may woo, mu ngi may message. Ma bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu ba le 10 ci suba si woowu ma. Ma toog ba ay 11 heures et quelque, daal di jël sama téléphone woo ko, ne ko: "Natt bi ban heure la ñuy teggi?" Mu ne ma: "Xaw ma." Ma commencé am ay doute, ndax moom d'habitude moom ma doon wax naan ma 17 heures bu jotee rek kiy teggi day teggi, donc ku ñëw dañ lay alamaan. Tey ma laaj ko, mu ne ma xamul. Ma ne peut-être fàtte la. Un certain temps sama téléphone di sonné, ma ñëw xool muy moom. Mu ne ma natt bi daal waa ji nee na finalement 20 heures lay kii lay dajale xaalis bi, ndax dajale xaalis dafa jafe. Ma ne ko: "Ah, kon de baax na." Léegi bu 20 heures mu ne ma ne ko bu ma ko indil sama kër, bu ma ko envoyé ci benn kii, benn transfert d'argent, parce que dëkk bi wóorut. Léegi bàyyil, man dinaa jël taxi ñëw jël si ko, man ak sama belle-sœur. Mu ne ma: "Waa, d'accord, amul benn problème." Ma ne ko: "D'accord." Ma toog 20 heures, 20 heures, 20 heures, toog ba 20 heures 10 gisuma ko, écart gisuma ko. 20 heures 44 waa ji woo ma, ne ma: "Allo." Ma ne ko: "Allo." Mu ne ma: "Mbaa xam nga lu ma dal?" Ma ne ko: "Lu la dal, mbaa jàmm?" Mu ne ma natt bi daal fi ma ko waa ji joxee, ma ado sama saak di dem Petersen, fi ma dem ba toog ci oto bi, ndekete benn waaye ñëw na jël saak bi ci sama kaw, tijji saak bi, jël xaalis bi te yëguma ko. Mu ne ma ne ko: "Mag mu toll ni yow du muy toogee ci oto ñu tëjji ab saagam jël xaalisam te yëgu ko?" Mu ne ma noonu la demee. Ma ne ko: "Waaye man sax de loolu." Ma ne ko dama ko waxut te ni dafa lakk ak dafa réer. Mu ne ma ne ko: "Ça m'est égal, sama xaalis laa soxla, ndax su ñëw woon ak yow bu réeree damay perte." Mu ne ma kon baax na. Ci lendemain bi ma xëy dem place am Sandaga, mu xam ne su ma ko fa fekkee ci biir nalwem mën naa ko faa indil gàcce. Mu ne ma nañ tase police su Parcelle. Ñu tase police su Parcelle man ak moom. Bi ñu tasee foofu, mu ne mu waxaat ma beneen version, ne ma dama wone ginnaaw di dem, ndekete waa ji tëj na sama saag ba jël. Ma dem police su Parcelle porté ko foofu plainte, mais comme xamu woon fa mu dëkk, daam bi tamit expliqué ma carrément ne ma boo xamul koo xamul fu mu dëkk mënoo ko wër, te ñun duñ la jox plainte bi parce que mën naa am problème seen diggante, mën nga dem mu gaañ la. Ma daal di bàyyi noonu, dem soutenir sama mémoire ba pare, daal di dem gendarmerie Conk, fekk fa commandant bi tamit mu nekk compréhensif, wax dëgg yàlla dalal ma, déglu ma. Bi ma ko waxee lépp ba pare ni mu demee, déposé sama plainte mardi, jeudi mu convoqué ñu. Jeudi boobu mu ñëwee lañ ko condamné. Condamné nañ ko, feebar naa fi. Man dama xëy rek jékki-jékki ñu ne ma waa ji génn na.
6 mois avec sursis lañ ko condamné. Ci suba woo naa waa ji, laaj ko, mu ni tëdd na kaso 19 jours, te 6 mois sursis defe naa doo tëdd dara. Man ko léegi sa version la ñu jël, mun ma teg leen.
Ngeen teg lan?
Teg leen li ndaw si wax.
Waaw.
Nee na nañ ko teg. Lu ne te pare accepté na, reconnaître que ne na ni lii ndaw si wax moo ko def, mais nee na ma daal teg leen.
Natt yi lañu war a moytu.
Nattu te waaj ndaw si pareegul de.
Natt yi ah. Balaa ndaw si di waxaat.
Waaw.
Baan na xale yu jigéen ñi dem xooli Ecobank seen maanaam campagne épargne bii nu jël.
Éco lan?
Ecobank.
Waaye baba mi day bëgg a dee wala lan?
Épargne projet épargne. Lépp ci
Waay, ma ne épargne rënk ci yam fi nga koy waxe.
Yeggal leen.
Waaw, ñu déglu ndaw si.
Xam naa nag affaire bi affaire de jaay doole moo ci am ak affaire de branlon. Man nag yaakaaruma branlon, yaakaaruma beneen doole supérieur bu jóge ci kaw. Li ma yaakaar mooy xaalis bi sama ñaq la, dama doon jàng di ñafe di liggéey, musuma taxawaalu, musuma ko yalwaan ci nit, musuma ko saraxu ci nit. Mu doon alal bu ma lew torop torop torop. Mu xëy def ma nii nag, def ma ci ay conditions yoo xamante ne bii c'est vraiment dur, parce que ku xam période bi fi ñu tollu tembe avec crise coronavirus bi, di nga xam ne ñoo ko mënoon sax mënatuñ ko.
Moo tax nag ma ne xaaral ma sollicité képp ko ma xam. 2 500 000 francs CFA la ma war a jox ci xaalis bi, tojul dara la ma war a jox. Baax na, waa ji Demba Seck la tudd. Ndekete turam dëgg-dëgg sax waxuma ko. Waa ji c'est un vrai dealer. Demba Seck Sandaga la nekkoon, ruqu disquette foofu noonu ci magasin yi fi ñuy jaayee prêt-à-porter, foofu la nekkoon. Ba ma demee gendarmerie Conk ba porté ko plainte bi, plainte bi man maa ko yóbbu ak sama beneen frère bu nekk foofu marché Sandaga di jaay, ak keneen sama beneen frère bu ma àndaloon, ñoo ko yóbbu ba ci moom. Foofu lañ ko fekk jox ko ko. Ndekete man d'après bi ñu ko porté plainte ba pare, ba ma dem ba ñu tëj ko, demee ba ci place bi mu doon toog, ma waxtaan ak borom place bi, daf ma xamal carrément ne ma place bi moomu ko, moom ab rangumaan la woon, dafi daan toog, ma koy ràng ay bagages, mu dem jaay, bu jaayee ba ñëw wersi ma. Ma ne ko man nag li ma wax dina ma moom moo moom place bi, parce que li ma mas a jëndante ak moom lépp ak li ma mas a jaay lépp lépp ci ay yére, ci place bi laa ko fekk. Mu ne ma place bi moomu ko, man sama place la, maa ko moom, ci bunt bi lay toog, ma di ko ràng, su demee jaay ba pare ñoo jox ma, ma xool lu ma ko jox. Affaire bi ndekete noonu la demee. Ndekete moom place bi mu doon wax naan moo ko moom sax moomu ko. Yàgg na maa bëgg a door nag, Yàlla mu suturaal, ndax dafa maa yàgg wax ne moom day dem Maroc, naa ko jox mu jëlaale ma ay cheveux naturels su ma ñëwaatee muy jaay. Ba ma dajale bëgg koo jox, far Yàlla dogal xaw ma lu ci génne sama xel mu dem. Ba mu ñëwee temps ma ne ko naka Maroc, maa neex na? Mu ne ma samay bagage dañ ko sàcc aéroport, noonu laa ci tollu bagage yi, ay bagage yi jàmbur sax ànd na ci ak ay iPhone. Dellu waxati ne ma boo ma joxee xaalis, gis naa kuy dem bene, kooku day jënd foofu ay bijoux, te bene la bijoux yi gën a yombee. Suñ la ko jëndalee foofu 1500, boo dikkee mën nga ko jaayee waat fii 3000 wala 3500, am ci sa bénéfice. Loolu tamit Yàlla échec loo ma ci loolu ba joxuma ko sama xaalis. Mais natt bi moom fu mu ma jaar jaar ba ma jox ko sama xaalis de ko jox noonu, jox naa ko une valeur de 2 millions 500. Maa ngi nii nag dans la merde instant bi may waxee yow. Maa may xam ne Demba Seck la tudd, Fallou la ma wax ne moom la tudd, Fallou laa mës a xam ci moom. Ba ma dem, bi ma demee sax bi ma koy porter plainte, loolu laa commandant bi, ma ne ko man nag dama xamul ba xam ndax Fallou rek la ma jox, te en général doorkat yi moom mooy loolu, dañuy wut turu jàmbur wala turu ku sell mbubboo ak moom. Mais damay bañ a def ci plainte bi beneen tur, ma ëllëg ma ñëwaat tey nga ne ma lu tax defoo ci même tur, dama lay teel a avertir. Le commandant ne ma amul benn problème, léegi bind ci Fallou Seck. Bi mu ñëwee ba ci gendarmerie Conk, génn pièce d'identité, bi ñu koy enquête, chef Ndaw moo ne ko en kon yow Demba nga tudd, tuddoo Fallou? Mu ne ko waaw, dem Fallou turu commerçant la rek.
Kay xalaas dëgg ngi nii.
Non, Fallou turu commerçant la, Yàlla nañu ci Yàlla jéggi, wax dëgg Yàlla. Ah
c'est vrai que man bari na ay xariti commerçant yu tudd Fallou.
Fallou Galas ak Saliou ak sëñ Babacar, bari nañ ci ay commerçant yu baax yu wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, seen Fallou xéewal ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
bari nañu.
Waaye kii tuddul Fallou.
Léegi ban Waaw d'accord, mais da nga fay tudd mbir moo xam ne nit ñaa ngi koy laaj.
Mooy lan?
Télé bi ñu invité woon Mame Matar Gueye pour mu war a def débat ci góor jigéen ñi, commencé ñu dagg ko, dàq ko, ban télé la?
Kooku Mame Matar Gueye moo ci indi ay leeral.
Déet, ban xanaa nekkatoo ko bokk.
Déet, man déet, nekkatuma ko, waaw, nekkatuma ko, man damaa weex donc déedéet, c'est que Sénégal dañoo nekk.
Xam nga bu ñu commencé débat bi, Aba jug dem, dafa am lu muy nuru.
On est dans un pays.
Wax ñu télé bi ban télé la.
On est dans un pays boo xam ne dire la vérité est un délit.
Déedéet.
Dëkk bi su fekkee soo dee wax dëgg, soo waxee dëgg délit lay doon. Ginnaaw nag ka ko macc, ka ko la mu saf, ka ko macc ko xam. Sunu kilifa googu di Mame Matar Gueye, ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Moom moo macc mbir mi. Moom na ko.
Moom koy jot a màcc, dañ ko génnee ci gémmiñ.
Dañ ko génne moom ca boppam, moom na expliquer Sénégalais yi fan la.
Ñu dem allo président.
Dire la vérité.
Allô, président de la République, du président du Côte européen, Colobane, Alexandre Rue Sanzoro, Félix Victor Hugo, du président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, mi nga xam ne mooy demeure historique située dans la quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, ma ne ko naa yàgg tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaaral ma xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, sëñ bi na nga def?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kooku la?
Moussa Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, Moustapha Diakhaté.
Ba Moustapha, lu waral sa woote ci palais bi ci waxtu wi nu ne?
Xanaa soxla woon njiitu réew mi rek.
Non, dafa jàpp nag.
Kan laa mën a yóbbante ci moom?
Man mii di la rug wuyu nii.
Waa daal, man daal li ma amoon lu may wax.
Waaw.
Mooy que gis nga mbiri jël gaal yi.
Mbiri?
Jël gaal yi, gone yi nga xam ne dañuy rangaloo ci gaal yi.
Waaw.
Fecc dellu.
Waaw.
Jóor yi jëm Espagne.
Waaw.
Loolu ci boppam ngir war na cee xoolaat.
Comme lan?
Man su ma waxee, ñu ne damaa bari histoire.
Waaw. Waaw.
Wala damay génne secret de l'état.
Waaw.
Loolu nag defuma ko.
Waaw.
Xam nga li ma gis daal.
Waaw.
Te gis ci solution.
Ah.
Loolu war naa jiitu ci xelu njiitu réew mi.
Comme lan?
Gone yi amuñu liggéey. Buñ ko amoon toog.
Waaw.
Waaye gisuñ ci lu jàpp.
Waaw.
Mbirum gaal gi.
Waaw.
Dëgg la, mën nañ ko tere ndax day rey sunu doom.
Waaw.
Gone yi bu ndaw ñi kon nii di dee.
Waaw.
Loolu baaxul ci réew.
Waaw.
Léegi daal, xam nga ban solution laa ñu war ko def?
Waaw, ban nga gis yow?
Nañ ko criminaliser.
Sa solution baaxul.
Képp kuñ ko jàpp ji.
Ah.
De déglu ma, déglu ma.
Yow daal, yow déglu ma rek, déglu ma yow li nga gis.
Ce mercredi 28 octobre 2020, le communiqué numéro 241 du ministère de la Santé et de l'Action sociale fait état des résultats des examens virologiques ci-après. Sur 721 tests réalisés, 11 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 1,53%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous avons trois cas contacts suivis par nos services, un cas importé enregistré au niveau de l'aéroport international.